Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Li gën a fës ci xibaar yi, kër taskatu xibaar bi di bawoo Arabie Saoudi, Al Jazeera, siiwal na ab xibaar ne état bu Sénégal dafa jëfandikoo ay oto yoo xam ne Union européenne moo ko joxe ci wàllum kaaraange ci frontière yi nga xam ne nag état daf koy jëfandikoo ci doxi ñaxtu yoo xam ne dafay faral di am, rawatina nag ci caravane bu Ousmane Sonko mai 2023. Li nga xam ne nag moo di projet régional bi, ñu ngi ko taxawal diggante 2016 ak 2023. Créé nañ ko ci ay réew yu baree bare tamit: Burkina Faso, Tchad, Mali, Mauritanie, Niger ak Sénégal. Unité Sénégal bi nag am na lu toll ci 300 soldats. Ginnaaw bi ñu ko taxawalee 2017, Sénégal def na ci 4 milliards. Sa ville bu Kidira, sa diggante Sénégal ak Mali, diggante bopp fa lañ ko taxawale. Lu ne mel nag, taskatu xibaar bii di Al Jazeera nag moo ko daal di siiwal, di xamle que ne nag état bu Sénégal yooyee oto mu nekk nag oto yoo xam ne pour kaaraange la, waaye ñu état daal daf koy jëfandikoo jëm si ay dox ñaxtu yoo xam ne dafay faral di am, surtout nag caravane bu président Ousmane Sonko bu daan faral di am, bi nga xam ne jotoon naa am sax lañ wax mois de mai 2023. Lu ne mel nag, Al Jazeera ñoo ko daal di siiwal. Mu nekk tamit mbir moo xam ne daal di nay doy waar loolu. Pape Abdoulaye Touré, ginnaaw bi mu leen amal conférence de presse, moom nag daal di nay def ay révélation ginnaaw bi ñu ko jàppee woon, dóor yu métti yi nga xam ne dóor nañ ko ko dikk na si ak fi ñu jaar ak moom, li tax ñu téye ko. Posé nañ ko ay question, mu tontu si, waaye daal li gën a fës mooy que ne daal photo président Ousmane Sonko bu mu def fond d'écran si téléphone am moo gën a tax ñu jàpp ko, dóor ko dóor yu metti. Ma ngi wax que ne nag kii di chef Sow moo daal di joxe ndigal ay gendarmerie ñu jàpp ko, dóor ko dóor yu metti. Ñi nga xam ne ñoo ko doon dóor, moom Abdoulaye Touré ma ngi xamle que ne nag Pape Abdoulaye Touré toll nañ si lu toll si ay 30 personnes wala 20 personnes jëm kaw. Pape Abdoulaye Touré moo daal di yëkkati lu ni mel, nga xam ne nag ñun ñoo ko jàppoon, wuli ko wuli yu métte métte métte, torturé ko. Mu nekk nag mbir moo xam ne doy na war lool. Moom mi nag bokkoon si détenu politique yi ñu ko doon tuumaal ka ne nag dafa bokkoon si ñi nga xam ne daal moo doon ñaax ndaw yi, ñi nga xam ne nag ñooy élèves étudiants yi université yi, ngir nag ñu def géej ji nga xam ne nag amoon na fa. Moom mi daal dañ ko si doon tuumaal ne si la bokk, donte nag wedd na lépp ba mu set wecci. Ki di Moustapha Diakhaté moom nag ba ngay dëggal di wax que ne nag mbir mi nga xam ne xewoon na, muy agression ndaw si nga xam ne nag moo di Maimouna Ndour Faye, nekk journaliste, nekk borom 7TV. Moom Moustapha Diakhaté nag ma ngay dëggal di wax que ne nag mbir mi génnew si loxoy Pastef. Ñi def jëf ju ni mel daal, moom Moustapha Diakhaté jàpp na ne daal waa Pastef la wala sax ex Pastef. Moom daal loolu lu ni mel la daal di xamle. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Journaliste bi nga xam ne sax nag ginnaaw enquête yi bi ñu ko defee daal, jot nañoo am ay signes yoo xam ne jàpp nañ ne ki def jëf ju ni mel moom mën nañ ne daal ab samba booy la rek bu bëggoon dara si la ñu njortu, donte nag enquête bi génnagul ba leer naññ, mais li si jot a feeñ daal loolu lay nuru. Moom Moustapha Diakhaté nag kàddu yi ni mel la fësal. Moom jàpp na ne ñi def lu ñu mel daal ñi ànd ak kii di président Ousmane Sonko la. Mu nekk nag mbir mu doy waar.